Ñun lu ñu gëm ak suñu volonté populaire.
2022. Donc rien que pour ça rek war nañoo mën a yokk daan yi. Beneen bi mooy, xam ngeen ni yéen ñëpp, y a un calendrier ou un agenda qui se déroule à notre nom. Moo fi indi genre, ministère du genre, xamu leen ko woon auparavant. Moo fi indi seen carte d'identité yi amatul nom de père et de mère. Seen carte d'identité yu njëkk ya amoon na turu baay ak turu yaay, amatu ci. Beneen bi pour jeexal, seen permis de conduire yi, à la place de sexe on a mis genre. Ñun nag li ñu xam góor wala jigéen, mais xamuñu un troisième.
Waaw, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, teewaay bi tey li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy kuréel gu mag gi nekk ci réew mi, di kuréel di mouvement citoyen, di kuréelu nitu daara yi, di kuréelu ustaas yi, di kuréelu xalifa général yi, di kuréelu mboolem population Sénégal, muy Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo fi woote. Di kuréelu sax ñi nga xam ne ay bois sacré lañ, di kuréelu sax ñi nga xam ne ay catholique lañ te nekk ci réew mi, di kuréel boo xam ne daal lépp luy dignité humaine ak nekk caaday réew mi, ñoom ñoo dajaloo tudde seen bopp Ànd Sàmm Jikko Yi ci jiitul Sëriñ Babacar Mboup ak oustaz Makhtar Sarr. Ñoo woote woon ndaje mi tey. Li ma wax nag, ñi ma lim noonu, man ci biir laa bokk, moo tax ma ñëw teew.
Lan moo tax réewu Sénégal nekk réewu jullit te tariixa ëpp fi doole, nga xam ne xalifa général bu waxee ñu leen di dégg, daanaka lu mu wax ñu dégg leen, wax ji mënuñu ci dara, danoo waxul wala ki mu waxal moo dégg?
Waaw, ñi ngi wax. Xam nga lii sax wax la, mooy que nga nekk ci réew tey jii fii ñu nekk, ndaw xalifa diine yi, kilifa diine yëpp ñu ngi ci biir baas bi taw. Loolu wax la, dafa tolloo nag ci réew la ñu nekk. Li ñu mën mooy wax suñu bëgg-bëgg, wane ko, wane suñu full ak suñu fayda. Gis naa ne naaj bi tàng na, te boo xoolee fii àdduna bi yëpp ñu ngi fi teew. Loolu acte la boo xamante ne mooy nga am li nga bëgg ci manière pacifique. Mais su fekkoonte ne violence moo koy maye wala foqar ci wala dara, kon am nañ ko bu yàgg. Mais dañ ko bëgg a am ci anam goo xam ne pacifique lay nekk. Su ëllëgee bu ñu soxlawaatee leneen, mën a xeexaat pour jot leneen. Parce que yaakaar naa ne du criminaliser homosexualité rek moo sos ndaje mi, mais am na yeneen i yeneen i combat yu nekk ci suñu kanam yoo xamante ne dinañ ko dox. Bii nag benn la ci boo xamante ne xam nañ ne dina diis, parce que tey ku xool homosexualité ni mu demee ci àdduna bi, Sénégal sax mën nañu wax ne jàmbaar lañ, parce que ñun au moins rek population bi bañ na. Xanaa kay suñu njiit yi ñoo nekk ci kaw di def li dàmbooj moom di wax, mooy layaam layaam yi nekk ci kaw di layaam layaam yi, député yi nekk ci assemblée bi di layaam layaam yi, waaye population bi moom pare nañ. Te nag am réew moom population amul lenn lu nga xam ne population bi dinañ ko bëgg te amuñu ko. Ñun ñoo bëggoon Macky Sall nekk président, après nekk na ko. Ñun ñoo bëggoon Ablaye Wade nekk président, après nekk na ko. Ñun ñoo bëgg ñu criminaliser homosexualité, dañ koy def. Parce que jàpp naa ne def président Macky Sall ab président moo gën a jafe criminaliser homosexualité, te loolu peuple Sénégal def na ko. Kon lii benn xeex bu ndaw la boo xam ne dañ koy def jàll ko, voilà.
Moo tax li gën a néew càkkutéef muy vol de bétail, ñoom ñu criminaliser ko, homosexuel tële.
Waaw, xam nga vol de bétail ab sàcc rek moo nekk ci ginnaaw. Homosexualité nag riche ak ay influence moo nekk ci ginnaaw. Bi ñuy criminaliser vol de bétail, amul benn sàcc bu ñemee taxaw naan bu leen ñu daan. Mais criminalisation de góor jigéen atta sax laa wax nag, député bi nga koy jox am na ci intérêt, wala sax moom mu nekk ci loo xamante ne mënu ko wax kenn. Loolu moo koy tax muy xaw a mel ne luy jafe nii, mais lii rek moo koy lijjanti, mooy askan wi moom lu ñu takkatoo def ko dëgg, wane ne lii la ñu bëgg, loolu day am ala kullu alin. Waaw, suñ takkatoo woon tey, yow ne yow lañ lay def président de la république, da nga koy nekk. Kon askan wi nañ gën a mobiliser wu rek, Ànd Sàmm Jikko Yi tamit gën a woote, dàquñu ci dem ba jël majorité bi Assemblée nationale, wateel ko suñu bopp, mooy follit ñun, falaat ñeneen. Waaw, non, non, nan pare wu ma nag, man damaa nekk ci daara ji di jàng te pareegu ma. Waaw, mais baal ma yabal Guy Marius Sagna ak ñoom Karim Gueye ñu demal ma, ma topp seen ginnaaw.
Carrément ñu ne góor jigéen dafa am doole, dafa am doole, alors que tey jii nii ONG comme lu mel ni Jamra tey, Ànd Sàmm Jikko Yi fi taxaw nii, yaakaar naa ne ëpp leen doole. Tey ko xool tey masse bi, xam ne jeunesse bi wuyu si nañ pour xeex fi góor jigéen. Beneen affaire bi may wax, étudiants yi seen taxawaay bu ma bëgg, loo bëgg xam ñu taxawaay ko tey ci góor jigéen ñi mooy nañ sensibiliser gars yi. Étudiant lu mu mënta sensibiliser amut, surtout may wax waa faculté de droit. Boo gisee ñu naan nañ criminaliser góor jigéen, parce que dafa ay façon, dafa am crime, am lu ñuy wax crime, am lu ñuy wax délit, am contravention. Bu ñu nee crime, crime sax boo jëlee essai tentative de crime sax Waa peine bu ñu lay jox sax kenn xam nu mu toll. Waxuñ nag nga ñëw ne ay loi bi daan na góor jigéen, dañ ne nañ ko criminaliser. Étudiants yeeg mbooloo booy nga xamante ni ñu ngi ci Sénégal fii, mbooleem ñi nga xam ñu ngi ci àdduna bi, li ñu ñaan mooy, li ñu sàkk mooy Macky Sall daal di jël criminaliser góor jigéen. Bu ko criminaliser, bu soobee Yàlla, góor jigéen dina wàññeeku fi Sénégal, dina wàññeeku ci àdduna bi. Mais message bi nga xam ne maa ngi koy lancé, ñu ngi jëm ci élection législative. Ku ci ne xam na ne élection législative bi fee ne Assemblée nationale ay député dafay teg, te gis nañ yéen taxawaay député yi ci góor jigéen yi nii. Ku ci nekk lu ñuy wax ma carte ma voix, ku ci ne am nga sa carte. Tey ji yenn député yi ñëw nañ ànd ci ne dañoo bloqué tey projet de loi bi, bloqué nañ ko. Léegi ñooñu nañ ñëw élection législative, yàgg du dara, bu ñëwee ñu fool leen ñi nga xamante ni ñoom bëgg nañoo criminaliser, ñu criminaliser leen, indi leen fii, daal teg ñoo xamante ni mën nañu ñëw voter loi bi. Loolu mooy simple, parce que fii étudiant bu ci nekk wala nit ku ci nekk, boo jëlee sa carte rek mën na nekk sa doole, parce que carte boobu noonu moo lay wan ne la carrément sa parole ne kii war naa ko fay dindi, indi koo xamante ni mën na maa gérer li ma bëgg. C'est simple. Wasalaam, ma leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu. Assane Dioum kii sama collègue la, di nuyu ñu Ahmed Ndiaye, di nuyu waa Kaffrine. Ñun Kaffrine lañ jógee nag, pour wax ñun Kaffrine lañ jógee ñëw jàng si fii nii, di nuyu waa Kaffrine bu baax, parce que man ñun li ñu am Kaffrine moo ñu ko ñorloo. Te Kaffrine gis nañ taxawaay bii nii tamit ci góor jigéen ñi. Boo demee ba Saloum Ndoukoumane, di nga xam Kaffrine niñ fa taxawee. Ñun kap député sant député Abdoulaye Wilane, yéen a ngi ko dégg tey Pape Matar Gueye di ko wax, moom Macky Sall la ànd ak Benno Bokk Yaakaar nekk, te dafa xeex ne dañoo war a góor jigéen, te mu ngi nii instant yi mooy président conseil départemental. Di sant waa Kaffrine yëpp.
Dinañu dañu nekk encagoulé. Yéen lu waay di doyee di encagoulé. Ñun ba ñuy attaqué franc-maçon yi, toroxal leen, gañe leen ak ndimbalu sëñ Abdou Lahad Mbacké, ndimbalu Baye Seydi Thiaw Laye ak ndimbalu sëñ Abdoulaye Sy Dabakh, ba ñu leen di song gañe leen, est-ce que dañu cagoulé? Ay simple député lu ñu ciy cagoulé? Da ngeen di ay dëmm wala ngeen di ay malaaka? Alors ngeen ne dañu nekk des politiciens encagoulés. Est-ce que yéen a war di dogal ku war a dugg ci politique ak ku ci warul dugg? Yéen ay ñan? Yéen a moom assemblée. Sant nañ leen, ngeen bañ. Dégg naa ngeen wër télé yi naan Ànd Sàmm Jikko Yi yàqal nañ ñu ci élection locale yi, parce que ñàkk nañu mairie de Dakar, ñàkk nañu mairie bu Guédiawaye, ñàkk nañu mairie Thiès, ñàkk nañu mairie bu Ziguinchor. Lii yëpp Ànd Sàmm Jikko Yi moo ñu ko teg. Gisagu leen dara. Li tax ma ne gisagu leen dara mooy yónni nañ leen, ngeen bañ. Léegi askan ba leen yónni woon ñu ngi fii ak ña toog seen kër di déglu. Léegi daal jox nañ leen délai législative, juillet la. Maa ngi koy yëgal député yi, parce que mosoon naa fi wax ne bu projet de loi bi demee ba plénière, député bu ko wootewul, dinañu génn wax askan wi ne ko député yi day jàppale góor jigéen ñi. Ñu di ma ci mere. Danaa wax lu gën a garaaw: bu ñu toogee ba juillet wootewu leen ko, nit ñi dinañu jóg. Sénégal dafa wóolu boppam léegi, ndax dafa am gànnaay bu mu yor muy carte électeur. Danañ leen fa fekk ak carte électeur yi, ngàdd leen, ngeen xëm, ñu fab ay député yu bees dugal leen fa, ñu voté ko par force. Ah, xaaral, xaaral.
Activistes yi ñu bokk ci instance de décision.
Dégguma li nga wax.
Nga yaakaar ni pour combat bi mën a effectif, il n'est pas temps waa Ànd Sàmm Jikko Yi ak ku ci mel ni.
Waaw, mais yow wax nga wax ju rafet, waaye yaa ngi enfoncé une porte déjà ouverte. Xam naa am nay say-say yu naan ah, Ànd Sàmm Jikko Yi, c'est des islamistes, c'est l'État islamique, c'est le Daesh, ay talibé Ben Laden ak Khomeini ñoo fi ne. Loolu la ñuy wax. Waaye Ànd Sàmm Jikko Yi, bu leen fàtte ne Malick Ndiaye, le coordonnateur du collectif des intellectuels du Sénégal, moom jiitewul daayira, du nodd ci jàkka, du iliman, mu ngi ci biir. Bo c'est un leader. Boo xoolee Dame Mbodj, c'est un leader syndical. Kan moo ko gis muy jiite jàkka? Mu ngi ci biir. Guy Marius Sagna activiste la. Foo gisee mu jiite association islamique? Mu ngi ci biir. Boo xoolee, dégg nga, maître Massokhna Kane jiitewul ONG islamique, c'est un président d'une association consumériste, mu ngi ci biir. Kon Ànd Sàmm Jikko Yi du association islamiste, plateforme citoyenne bu yaatu la. Yéen ñii, boo leen jëlee seen carte, bu ëllëgee man ëppale wu ma leen benn cër ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Yaatal nañ ko, na ku nekk dugg. Moo tax sànq d'accorduma ci yuuxoo bi ñu yuuxu Fouta Tampi, mais Ablaye Wilane ak Cheikh Aliou Souaré du ci Macky Sall la ñu bokk, ñëw nañu. Kon bu Fouta Tampi ñëwee, nañu yaatal géew bi, na ñëpp a ñëw.
Ñu dugg assemblée par force, criminaliser ko par force, ba pare régler waale yeneen i problème, parce que code de la famille bi, code de la code de ma ñëw, code de la famille bi, ay franc-maçon ko bind. Ñoom ñoo ñuy imposer ni ñu war a takkee suñu sëy. Franc-maçon yi di ñuy imposer ni ñu war a, dégg nga, defee suñuy miraas. Wax nañ leen ba tey ñu soppi ko, ñu bañ. Imam Dicko moom la waxoon IBK pour mu soppi ko, mu bañ. Chaque ajjuma mu xutba woote, mbedd yi fees del. Ñaareelu ajjuma bi mbeddaa mi fees del. Ba ka ñetteelu ajjuma mu woo ko ne ko kaa ñu waxtaan, waaye c'était trop tard. Dëkk bi jaxasoo na, armée bi génn ci caserne yi, coup d'état ko, mu daanu. Loolu bëgguñu mu am fii. Fii dañu bëgg lépp ñu teg ko ci jàmm. Yónni nañ leen, bañ ngeen. Buñ leen yónnee fii ba juillet ngeen lànk, dinañu toog waxtaan suñu biir, def fulla, futti leen ba ngeen set, sànni ci biti, fab ñeneen teg. Léegi nag affaire activiste yi may laaj, na sa xel dal. Abdou Karim Gueye du activiste la, mu ngi ci biir. Guy Marius Sagna du activiste la, mu ngi ci biir. Omar Sarr nitu dëgg, mu ngi ci biir. Ànd Sàmm Jikko Yi du organisation islamiste, tëjuwul, plateforme bu yaatu la. Yéen ñii ku fi jënd sa carte, bu subaa boo ñëwee da ngay dugg. Ñu ànd sàmm ndono lu rafet li fi mag ñu baax ñi bàyyi. Singaliwuñu kenn, jaboliwuñu kenn, waaye dëkk bu tedd bu mel nii nga xam ne fii la Bamba tëdd, Maodo tëdd fi, Baye Niass tëdd fi, ak ñeneen ñu baax ñu tëdd Njaasaan, Cenaba, Ñaseen, Medina Baye, Laayeen. Ñàkk fayda weesuwul ñuy seetaan lobby homosexuel yi di ko fop, di ko tong-tong ak di ko jaay.
Loolu nag crime la boo xam ne crime bu rëy la, te buñ si déggee président de la République daal di si addu, dañ si am mbéttel ak imam yoo xam ne ñoo demoon palais, dañ si am mbéttee boo xam ne mbéttel bu rëy la, surprise lañ si am. Ñu am si métit nag bu ñu déggee imam yi waroon jottali kaddu Yàlla ji, kaddu boo xam ne moom la Yàlla wax, kaddu boo xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu bañ koo jottali, ñu daal di layam layam si kanam président. Bu fekkee ne président nee na nan la ñuy criminaliser mbiru góor jigéen, mel ni crime, mel ni koo xam dafa rey nit, mais lii moo weesu rey nit. Man gisuma benn crime boo xam ne moo gën a rey góor jigéen. Crime bu ko gën a rëy moom amul si kaw suuf, parce que góor jigéen day rey société. Bu fekkee ñun suñu bàyyi noonu lañ defoon ak suñu maam yi, kon ñun duñu judd. Kon lii moo waral suñu teewaay fii, te teewaay boo xam ne teewaay bu rëy la, te dañ si am mbégte ba ñu gisee mbooloo bu bëri bi yëpp daal di teew. Lii daal si gàttal moo waral teewaay bi.